As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa afdalu salaati wa taslim ala allazi xidmatuhu alimi, ala allazi awrasani kitaabah wa xaar li taalif wal kitaaba, sayyidina Muhammadin wal alihi wa sahbihi fil hal wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen islam, ndokkeel leen ci yaara, di ci jiital Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaan taxawaay yeeg yéen jéeg yitte ji yëpp, suñu boroom sàmm ko te dëgëral ko te mottali yëpp, te ñu ànd koog moom. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi del seeti ci waxtu bi baaxoo ànd ak yéen ci diwaanu naari. Ba tey ñu ci diwaanu Ibnu Mualla. Tey ñu tàmbalee ci xasidaam gi mu tàmbalee: tumanina bi aaridiha almuxili wa taaba anta fi ilalul baxili. Nga xam ne xasida boo xam ne dafa wafir la ko tàmbalee moom itam ci xasal rek, moom xasal lu ëpp ay xasida la koy tàmbalee. Mu ne tuman nii naa danañu mébét loo moom jigéen ji bi aaridiha ci xambaaram wa al muxiili way aji jortaloo ab taw, wa taaba dana bañ anta fi ba muy dikk ilalul baxili lay aji nay ji. Illa nag dana firi ay ràgg, di firi ay sabab. Mu ne moom soxna si daal dañuy mébétloo rek, dañuy dig rek, te li ñuy dig du ci def dara. Mel ni aw xambaar mooy buy waaj a xiin, donj yooyu nekk ci asamaan si nga xam ne dajaloo doon aw xiin, nga xam ne boog séenee da nga sa xel yépp day dem ci aw xiin, te léeg-léeg mu naax saay. Ñu ne ay jëm noonu la mel. Day bañ lay aj nay ji di ko dikkal, lay aj nay daal. Waax ay dig la kaasi bat ñu di way weddi yi fen, muxlifaat ñu di way wuutal. Tamuru dana romb, danañu romb bi hin na ci ñoom kullu saba, bépp ngelawul saba jëfoorin bi aji gaaw. Mu daal ay waxam ngelaw la rek, daal mel ni waxam ay digam yëpp ngelaw la rek, loo xam ne ni ngelaw la koy ëff rek mu naaw. Te loolu sax mooy ngelaw li jóge penku. Rajaw naa yaakaar nañu an sooba ba muy wàcc, fa axlafat naa mu wuutal ñu. Yaakaar nañu mu wàcc, mu buñ ko def wuutal ñu. Wa sarru mu amalin, te li yées ci lu ñu mbir adatul matuli mooy digub lu ñu gudd la. Ñu nag li ci yées mooy dig la dig bu gudd. Yaakaar bu nga diggee dig bu yàgg rek, loolu moo yées ci yaakaar. Ataaxat réer na fi mudillatil amaani ci way réer lay mébét ya. Réeral na, ataaxat réeral na fi mudillatil amaani ci way réer lay mébét ya xulooban ay xol gayra taishatil uqul yudul aji tooyi xel ya. Nee na moom day réeral laate rek ci ay mébét, ci kaw ay mébét, réeral ay xol yoo xam ni duñ sax xol yu tooy, xol yu yeew lañu doon, waaye dana fexe ba réerantal leen ba nax leen. Fa asxat xerawlu na mismahar raaji noppub aji yaakaar ja ilayha jëm ci moom. Maalat te jeng na bil xijaa ci xel ma kullal mamili gépp ak jeng. Nee na moom day ki yaakaar ci moom da lay diglu loo ba nga dégg, yaakaar lim la wax lool, waaye day mujj rek jengloo sam xel, fawa sam xel ba jaar ci sa kaw jàll. Te may yasati woyof na almalilatu tàngoor wax min na daaxaa ngir ak wooteem, waaye wa axdara teewal na barduha seddam ba lahabal xalili tàkk-tàkkul aji xonduñ ja, te mooy aji mar lool. Mu dee ax nag, ax dara nag mooy nataxal na, naatal na barduha seddam ba lahabal xalili tàkk-tàkkul aji xonduñ. Mu ne ah moom day bu la woowee way mettit bu nekkoon ci yow, tàngoor bu nekkoon ci yow dana woyof, te it ab seddam, seddaayu jëmmam mën naa naatal tàkk-tàkkul ko mar, mën na ko seral. Mawaaxidu ay dig lay dig allati ya nga xam ne sattat sori na nawaaxa seenu faccante, wa dan natta nay na bi naqiir ci lu toll ni naqiir bi fatil ak ci lu toll ni fatil. Nee na moom daal ay dig la lay dig yoo xam ne nii, wala mawaaxidu lati digi ka nga xam ne sattat sori na nawaaxa ak faccanteem, wa dan natta nay na bi naqiir ci naqiir bi fatil ak ci fatil. Da lay dig digi jigi koo xam ne daal sa tàqalikoog moom daa sori lool.
Mu nay nag fi ngeen gisawaat, nay cee dox lu toll ni naqir wala lu toll ni fatil ci nay cee dox dara, nangu cee doxaat dara. Taqaarabu dana jegente, wa hiya moom naiyatun aju sori la. Tey jege-jegelu, taqaarabu dana jege-jegelu, dana jege-jegelu jegalante ak yow, waaye wa hiya moom naiyatun aju sori la, dalay sori ba noppi di jéem a jegalante ak yow. Talhoo dana fo wala ma taxtafil ta du faale bi demil xatili ci dara ko ñu rey ga. Nee na day fo te moom faaliwut sax dara ci ku faat ku dee. Wa tudmahu def na ko xeemeem, wa hiya moom mu yisatun aji naagu la, aji naagu loola, laxoobun ab fowaa kon la, bi nuxyati kulli maslobin xelum képp ku ñu ruggi am xel, rekki am xel, rekki saxoolin kuy ab gëlëmaa kon. Moom dañ koy xeemeem, waaye moom day naaguloo. Boo xeemee rek ba yaakaar na yaa ci nekk rek, da ngay xëy xëy la nga ko xeemee moom yaakaar ja tas. Day fawe xelu képp koo xam da koo gis ba miir ci moom rek, day fawe sam xel. Ku gëlëm day fawe sam xel. Nuxyatu mooy mufratum nuhaa ji Alxuraan di wax lu ulin nuha. Toxaradu def na ko gaaral duunahaa ci ludul moom sawkul kawaadi dëggi tartari jamono, raxraaxu zawahiri ak ler-lerik way feeñ ya, wal hujooli ak tund ya, tund yu yaatu ya. Nee na moom jafe-jafe jamono moom daa jëm ci kanal ku dul moom. Taruk jamono ak lerax leraxati tund yi ak xur yi, yooyu yëpp moom da caa mucc, ndax du génn di dem fenn. Mawaafisu ay àll taxrusu yoo xam dana tax suru yoo xam dana lot al arwaaxu ruuya fiiha ci ñoom. Waaye naxasu te muy gëmmentu raakibu sarxi aji war jur gu boy ga assamooli kadib gaawaa kon. Nee na àll yoo xam ne nii moom day du dem ci ay àll yoo xam ne nii ay ruuy sax dañu lot, wala boog sa diggante ak moom ay àll dox na fi yoo xam ne kenn mënu koo dox. Ku ci yéegoon gileem sax wala ak jur di ci jéem a dem sax, da ngay mujj gëmmentu ci yoon wi. Saraf naa wëlbati nañu almahara mol ya xan mataalifiha walif seeni cànkuwaay ila nahjil huda jëm ci ngirum jub ga ak sahli kay aji jàppandi ak zalooli ka di mokkaa kon ngir ma nga xam ne mu jàppandi la mu mokk la. Nee na waaye gannaaw moom nag daa nekk foo xam daa naqaree dem, ñun dañuy war suñuy mol, suñuy fas yu ndaw wala suñuy gileem yu ndaw rek, bañ a dugg, bañ koo jéem a wuti naan dañuy sànku, déedéet, daan ko fi ñukk ni yàq bu naqari, waaye jëm ci yoonu njub, yoon wu yomb, yoon wu gaaw. Mono gannaaw day jafe-jafe lu yoon woowu mooy wan ila minhaaji ahmada jëm ci yoonu ahmada xayra haadin kay ngën ji aji gindee si fi ñeel ab fitalaa kon yahimu koo xam dana gëlëm bila dalilin ci dul tegtal. Dañ ko fi bàyyi rek jaar ci te wuti yoon wu yomb wi nga xam ne moom yomb naa jaar, te mooy yoonu sëriñ bi di Seex Ahmadu Bamba, moom mi nga xam ne ñi gindiwaate moo ci gën. Ñi gindiwaate nga xam ne dañuy gindi ku fetal, ku fetal xamut fu mu jëm, gëlëm di tañax tañaxi, amut ku ko wanu yoon, moo gën a gaaw ci gindi ko wan kaw yoon, teg ko ci yoon. Ilal waddaaxi jëm ci leeralaa kon ba misbaaxi dayaa ji kay lampub lëndëm ya, xadimil Mustafa kay liggéeyaa ko nu Mustafa ku ñu tànn ki, alhaadi kay aji gindi ar rasul kay yonente bi. Neen dañ ko fi bàyyi day jëm ci yoon wi nga xam ne yoon wi, yoonu ki nga xam ne moom leeralaa kon la, ki nga xam ne mooy lampub lëndëm yi te mooy xadimul Mustafa. Ilal mustaslimi jëm ci aji wammatu ja, ki nga xam ne daa jébbalu ci boroomam, wommat mbirum yëpp mu teg ko ci loxo boroomam. Alaasi kay aji mooy hawaahu bànneexam. Ilaa abdi tuqaa jëm ci jaamu ragal Yàlla ba, almaliki kay buur ba, aljalili kay aji màgg. Jaamu Yàlla bi nga xam ne ab buur la, buuru diine, te mooy njiitul diine rek ju màgg. Ilal kanzi jëm ci koom ma, allazi ma nga xam ne istamadda tëbbalu na minhu ci moom, sàkku naa tëbbu minhu ci moom kunuusul xawmi, koomum gaa yu baax yi, nit ñu baax ñi, wa zuxri tey denc ba aljasili bay aji dijj. Jëm ci sëñ bi nga xam ne nee na mooy am koom moo xam ne nii gaa yu baax yi lañ am ci alal lépp ci moom lañ ko tëbbuloo, ci moom lañ ko jële. Koom nag mooy lépp luñ mën a jariñoo rek la ci jublu ci koom, muy baatin bi ñu am, xam-xam bi, wilaaya ji, leer yi, tawfiix ji, ndimbalul Yàlla ji, yërmande Yàlla ji, lépp ñu ngi ko tëbbuloo ci moom, te mooy denc bi gën a rëy rëy lool. Ilaa faran jëm ci ab banqaas Fasaahu boo xam ne dundal na ko al aslu cosaan la tiiban ci teey. Wa tiibul far'i te teeyub bànqaas ba min tiibil usuli tukkee na ci teeyub cosaan ya. Nee na ñu jëm ci bànqaas boo xam ne nii day cosaanam dafa teey, te cosaanam lu teey sax moo tax moom bànqaas bi mu teey, ndax cosaan teeyub bànqaas moom mi ngi bàyyi ko teeyub cosaan. Ilaa xamarin jëm ci aw weer koo xam ne daal leer ba mel ni aw weer. Xawaa lay nekk na ci ñaari keewam, mooy nekk na ci li ko wër, ñaari côté yi ko wër daraarin ay biddiw. Te àllaxu yoo xam ne nañu melxati bil xadaati ci suba gi te bil asili ak ci ngoon gi. Nee na ñu ngi jëm ci weer woo xam ne nii ay biddiw a ko wër. Sëñ bi mooy weer yi ñu ko wër mooy mag ñi, biddiw yoo xam ne dañuy melxati suba ak ngoon. Mu ne tuddi u dana leeral du junnata saari lëndëm lëndëm yi aji rañaan ja. Wa tax di tamuy gindee marasiduha ay jubalukaayam ila xati sabili jëm ci jubluk yoon wax, mooy dëgg-dëgg yoon wax, yoon wu jub wa. Nee na moom day képp kuy dox ci yoonu Yàlla dalay ab lamp la, dalay leeralal ay jubalukaayam, gindee teg la ci yoon wa gën a jub. Ilaa tayaana jëm ci ab raaxaa kon, ab tabaxaa kon mooy kuy raax, koo xam ne comme lu kuy raax di defar rek, di defaraa kon rek la ci jublu foofu, tabaxaa kon lu baax. Muxtarifin kuy aji nangu, taboorin koy ab muñaa kon, ala raybil xusaahisi ci sikki fitna ya wala balaaya wal mu xooli ak bekkoor ya. Jëm ci koo xam ne nii ku nangu boroomam la, te nekk muñaa kon boo xam ne lu jamono balaa lu metti metti metti, bekkoor lu metti metti da koy muñ. Baa di siiti koy aji sori daraja, faxmil amri koy aji rëy mbir, yëm si dana gont wees duxu ta muy xëy fi tajarude ci futtiku ga lil jamili jëm ci aji rafet ja te mooy Yàlla. Koo xam ne kàddam daa sori lool, mu rëy mbir lool, di xëy ak gont yépp ci futtiku rek, tege ci yoonu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Te aaraw na al ajsaaxa ndaw ya fi sawil maxaani ci lefum maxnaaya, bu dee maxaan yi nag mooy kawe ya. Wa barraxate raw na bil yaxa bi ci naaru góor ya alfuxoole ya di kuuy. Nee na moom day moo raw ndaw ñi ci lefum kawe, moo raw mag ñi itam. Naaru góor yi ñu ngi ci jul mag ñi rek. Tan ascam la yonti koo xam ne dana joxe aljasila may gu dijj ga ata amanañ mayek tere bila man nañ ci lu dul ñax wala bi asal mu niili du caagine ci lor aji maye ja. Moom da waaju baax la joo xam day joxe may gu rëy a rëy rëy te du la ñax. May gën a dala ko jox mayuk terewuk denc alal rek, bañ a dajale alal rek tax lu mu am rek joxe ko. Te kum jox du la wax bu du woon ak man doo am nangam, te du la lor itam di ko wax faneen wala mu di la ko xoole wala mu di ko ndamoo ci sa kaw. Ahazu moo gën a bég wala aji bég la ilal xufaati jëm ci way xaaraan yi ak suux si ña di way fagg min hum ci ñoom la ñeel ko. Wa àlla sutu moo gën a neex min jëlatil moxili ci koomam aji ñàkk ja. Nee na moom day ñi nga xam ne ñoo koy xaaraan si di wut si ci moom lu ñu am, ñoo xam dañu dox ba sonn ñëw, seen ñëw gi da ciy bég lool. Seen ñëw gi ni mu ciy bége day moo raw ku ñàkkoon ba ci yàgg amum koom, ni mu ciy bége, ni muy bége ci seen ñëw gi moo ko raw. Seen ñëw gi tamit day neex ci moom lool, ba gën a neex sax ku amoon ku ñàkkoon ba yàgg amum koom, ni comme moom mi neex ne la ñëw gi yooyu ñàkk bi ñëw ci moom moo ko gën a neex ci moom. Wa ajaru te moo gën a tabe raaxatan ci tënk men lujji baxrin ci lëggum géej, wal mutajaawibin ak ci taw buy aji tontonte, lajibin buy aji soow, xëtoolin bu di ab dotte waa kon. Moo gën a tabe ci tënk ci ndoxum géej, ndoxum géej mu bari nii fi ñu di gën a tabe. Nee na taw boo xam ne nii tamit taw bi day taw fii di taw fële di taw fële, taw yëpp xëttaloo di mel luy tontonte, di coow li bari lool te muy sotti ko rek, taw boobu it moo gën a tabe. Wa arsaate moo gën a sax min xuyoo din ci ay wàlli doj fi xubaysin ci xubays, doju xubays. Waaw farata moo gën a lëw anda badratil jahooli fa rëcc rëccuk ab réeraa kon. Nee na moom day sëñ bi moo gën a dëgër ay doju xubays, waaye moo gën a lëw ak njëggal ku réer bu defee ab njuumte boo xam ne da ko rëcc, moo ko gën a mën a jéggal. Wa am naxu te moo gën a aaru, moo gën a terewu saaxatan ci ëtt, ab ëttam moo gën a aaru fépp. Wa axasatu moo gën a tedd jaaran ci dëkkandoo. Nan lay si ci garga alxisabri kay gaynde ga abi subooli kay bàyyi xalu ya, xalu mooy doomi gaynde yi. Mu ne moom ab ëttoom nim aaroo, dëkkandoom nim koy terale aar ko, moo gën a aaru sax Nekk foo xam ne gaynde dafaa nekk, nga xam ne gaynde moom ñeme ko yombut ba fay ñëw di la jéem a lenn, ëtt bu ko ëpp kaaraange. Mataatul mim waxtu ba da nga wàcc bi ci moom, tul mim da nga wàcc bi sabtin ci aji sax mu xaqin koy aji dëggal, la alafu koo xam ne day la alafa koo xam ne day muy aji doyadi, wala malolin du caagin muy ab yokkataa. Kon saa boo demee ci moom da yaa ngi dem ci waaju dëggu koo xam ne genn doyat doo gis ci moom, genn yokkat ak dellu gannaaw doo gis ci moom. Yuhaddisu dana waxtaan bi sawaabi ci jub ga alxaq gay dëgg faslan ci tàqale. Foo ko fekk na ay waxtaanam wax ci jub lay doon joo xam ne tàqale ci leeral dëgg. Mu xallan wax ju ñu jub, wax ju ñu takkaayal bil malaaxati ci xoromu ko wal xabooli ak nangu ko. Wax joo xam ne day am xorom ba mën a dugg nit ba noppi doon wax ju ñu nangu. Nee na asha wax joo xam ne moo gën a neex minal maasi yi ci lem gu weex ga bi salsaali ànd ak ndox mu neex ma. Wa atraata moo gën a rañaan fil fuaadi ci xol ba mina samooli ci sàngara su sedd sax. Ndox waxtaan woowu sëñ bi waxtaan moo gën a neex sax lem gu weex gu njare ndox mu neex a neex, moo gën a mën a dugg ci xol it ci sàngara soo xam ne sàngara su sedd la. Yaqulu dana wax fama yuraddu deful delloo alayhi ci moom xiilun jenn wax. Wa xiilu sayxi te waxi sëñ bi asdaqu kulli xiilin mooy gën jaa dëgguy bépp wax. Neen sëñ bi day wax te waxam amul lu ñu delloo, léppay am njariñ. Neen waxi sëñ bi moom moo gën a dëggu ci wax yépp. Te lim mu dana wàcc, da nga wàcc bi ci moom la daa Tuubaa fa Tuubaa fa Tuubaa Tuubaa laxaa ñeel na ko daarul maqaamati këruk sax ga wala raxila déet laxas ga. Nee na boo demee ci sëñ bi daal yaa ngi wàcc fa moom te fekk fa Tuubaa, Tuubaa di këruk sax waaye goo xam ne boo fa ñëwee doo amati fenn foo jëm, ndax li nga doon wut lépp da nga ko fa fekk. Ilaa daaru salaam jëm daaru salaam fa tilka loolee daarun ak kër la bi haa goo xam ne nekk na ci moom tiibul mabaati teeyuk dellu ga wal xulooli ak wàcc ga. Daaru wala nga fekk wala nga dem daaru salaam, foo dem ci këram yi rek, daaru salaam nga xam ne kër la goo xam ne nii moom wàcc fa daa neex, dellu ga day neex, booy ñëw day neex, booy dellu day neex. Wa daarin aku kër summa rahmaani topp ñeel aji yërma ji tux saa def na ko askanal. Kër goo xam ne nii saaxibata suyooli aji jëri ay mbicc la alal afkaali ci aflaaki, xanaa aflaaki ci biddi yu fëlëg, ci fëlëg yi mooy yoon yi biddi yu jaar. Mu ne am na këram goo xam ne nii daaru raxmaan lañ koy woowee, Yàlla lañ koy askanal ñu daaru raxmaan, nga xam ne kër gu kawe la goo xam ne nii kawe kawe waayam day dem ba tiim yoon yi biddi yu jaar sax bay jëri ay mbiccam ci kawam. Bilaadun muy ay dëkk wala ay réew sahlatun arbaabi yi aji jàppandi ay boroom. Yes fi dana saafara xasaaxa seeni baljat min jawat daa ay ci njàqarey ràgg ga at daxile ga aji biiru. Nee na dëkkam yooyu di ay réew dëkk yoo xam ne nii yuy jàppandi ay boroom la, yoo xam ne nii day saafara tawati xiif, ku fa ñëw rek sa tàggoog xiif. Mahaahidu ay miinukaay la ñoom dëkkam yooyu, lal muqiimu dit aji sax ja bi hinna ci ñoom saawin di aji sax bi balqaxatin ci ab ndéenéer wala talal bi caagin ab gent moxirin buy aji atu, buy am buy aji atu. Nee na moom dëkkëram yooyu ay kër la yoo xam ne nii ku fa nekk du caagin da ngay nekk ci ab dett ndeer noonu rek, bu dara nekkul doo fa am dara, déedéet. Du caagin ab gent yëg nga dem boo xam ne di gent bu am ay at la. Axaama taxawal na asayxu sëriñ bi diinallaahi diina Yàlla fiihaa ci kër yooyu bi nusratihi ci ndimbalam moom Yàlla alal xayyi ci aji réer ja ak sa oli kadib songaa. Kon nee na kër yooyu de taxawal na fa diine Yàlla, Yàlla dimbale gum ko dimbale ci seytaane mi nga xam ne mooy ku réer ki te songkat bi ba mënu koo yàqal mu taxawal fa diine. Karibat jege na su moosul xaq janti dëgg ga tax wi di rot wa an jumuhoo te biddiwam it yow tam jawaani xun way jeng lañu ufoolu jëm ci suux ga. Nee na këram yi daal janti dëgg dañ faa wàcc. Ay biddam yi, ay biddiwam itam, biddiwi seytaane nag moom dafa jeng jëm ci ak suux, maanaam seytaane dafa jóg dëgg wàcc fa. Waxat jaxala tàmbali na sawaafil bax yi way tasaarooy mbewte ga tasfii di tas di tasaaroo wala way jëri mbewte ma tasfii di jëri alayhi ci moom bi kulli raamisatin ci bépp ngelaw luy aji jeqi suuf si sa joolin buy aji gaaw wala sa joolin buy ab baataa kon mooy yoo xam ne day xumb. Loolu daal këram yooyu ngelaw lu xumb moo fa upp, ngelaw loo xam ne dafay tasaare ak réer ba mu jóg fa.
Ak mbewte. Waxaama taxaw na moom sëñ bi yu juddu di beesal arsumahu ay mandargaam alxawaafiya di way ràpp. Yu tarrifu dana ñawal ab gis anhu walif ko bil add bi ci jaas ji aju dog as-saqila ji rajuñ xacc. Sëñ bi taxaw nag yeesal mandargay diine yi nga xam ne dafa ràppoon yépp ci catu jaaseem ju ñaw jooju. Wa at laxa penkal na subha hadiyin subak njub fii tawaalin ci ak toftaloo. Du jaalaylil xaba lëndëm lëndëmi guddi pënd ba almurxaa ba di buñ yoor as sudooli ba di bay aji bay ab yoor waa kon. Mu ne nag mu daat fay fenkal subak jub ba mu dindi lëndëmuk pënd ba fa nekkoon nga xam dafa tasaaroo woon. Waa fa far na israho saawam sa bi mu saxaraatin ci yu ñu tàggat te jarudu yoo xam dana ñu jëri ñi ci moom saabixatal fudooli aji joti ngëneel ya. Nee na mu far te ginnaaw loolu mu far kook ay ngelaw yu ñu tàggat yoo xam ne ni dañuy diri ngëneel lu jot. Te am saa mujj na aros du njub ga ba saama sanaaya di mooñaa konub ay sell. Fa am saa gont na alxëyu réer ga yan xabu di yëkkat fi awilin ci ak yuuxu. Nee na ak njub moom mujj na bég fa lool di muñ ba nga seen ay sellam, waaye ak réer mujj na di fa yuuxu, amut di fa génn di fa amatu fa. Wa xama matale na alxaafi xëy ni penkok sawu wa reefu sillin ak àllub ak ker salilun bi aji naat ak ker xabaa goo xam ne maye na ko mun farxi daw xatihi ci bangaasub dajjantaanam ga. Nee moom day njubam gi daa matale penkok sawu, naataangeem tamit daa mel ni ker goo xam ne ni daa sëq lool te jóge ci bangaasi dajjantaan muy garab muy dattu garab bi. Alaa dama ne yaa xayra xutbin yow ngën ji ab kilifa, yow gën ji kilifa muy borom jamono yaa dat boo xam ne tabe na daxarun jamono bi ci moom li banihi ñeel doomam yi moo xabatal basooli mbir mu muy mayub joxewaa kon ba. Wa aqsabata giñ na ne laa joodu du tabe loxo ñeel ko bi mislin ci am kem daxarun ndax jamono jaidun aji tabe la bil mustahili ci aji jomb ja. Yow mi nga xam ne yaay ngën ji borom jamono joo xam ne ni jamono da ko indil ay doomam tam doon may ko Yàlla rek ñuy joxe waa kon bi, te jamono waat ne ne mënta indil ko mel ni moom. Mu ne jamono loolu waat dëgg la ndax lu jomb mënta am te moom ku mel ni moom jomb na. Ataaka dikkal na la yow moomu talihu asfaarin aji sonni ay tukki laaxu koo xam ne màng na ko ilayka jëm ci yow hawaahu bànnee xam bil xubbi ànd ak cofeel ga alwasooli gay ab àggaa kon. Nee na ki la dikkal di te mooy man mii di way way yi daa jóge ci tukki sonn ca lool, li ko indi ci yow nag mooy ak cofeel rek. Asa mooy na fii ko ci yow alxawaasila way yedd ya wala waaxi ak way yedd ya ba tey. Waxal yusqi ndax dana xerawlu almuhibbu aji sopp ja ilal xasawli jëm ci yeddaa kon ba. Mu ne ko nag bi mu ñëw ñu ba doon nañ ko yebbi xan ko foofa daa so rek daa lii, waaye da leen wan gannaaw deful lañ ko wax, ndax nee na ku bëgg moom wërta faale ku koy yedd ci lim bëgg. Mu ne ko muhibbun aji sopp la la lam yelu sa du neex la hoo ñeel ko sharabun ak naan wala raxadul mabiti du caa gën a yaatu panaan ma wala maqi du caa gën a yendu ga. Mu ne ko ko la sopp la koo xam ne ni fi ne di cofeel gi tax na ba munta lekkati mu neex, munta naanati mu neex, fi la nii fanaanam ak yendoom dara neexatu ci ndax cofeel gi rek. Ataaka dikkal na la li tarxade ngir nga raxas al adrana tilim tilim ya an walif ko watu na xisa ta nga yëkkati xisratal jaddi fakkasaluk ay farlo ja alkalili kay aji lot, wala fi ne wala fakkasaluk muur ma alkalili kay aji lot. Nee na fi ne ni dalaa dikkal ngir taq-taq yi nekk ci moom yëpp nga raxas ko ba mu set, waaye tamit fakkastalu gi fakkastalu ci wàllu am-am loolu it nga yëkkati ko ci, xam nga doon daw jaag fakkastalu daanu nga jàpp ko yëkkati ko soqaliwaat ko. Wa taksifa te ngay wuññi an basiratihi walif ab gisam xitaaha muuraayam ga, wa tansimuhu te nga koy musal minal axsi ci jàpp ga alo bi liggéey aji bon. Mu ne bëgg na it gis-gisub xolam bi nga xam ne daa muuru nga wuññil ko ko ba mu am gis-gisub xol, xolam set wecc, da nga musal ko ci jàpp gu bon. Waxaa huwa yëgal ne moom, waxaa huwa saa yëgal ne moom mii yumiru dana rombale lakk ñeel alxawaafi xawaafi xawaafiye la xawaafiye ya ba ay dil fikk ci loxoy xalaat imraaral jadili kem rombalek nos ba. Mu ne moom mii daal ñu ngi lay defaral ay way, xawaaf mooy way daaneel way yi, ñu lay defaral ay way yoo xam ne ñu da koy xalaat di la ko indil, di la ko rombaleeg loxoy xalaat comme ni ab nos di rombe rek, ni ñu xëcc nos bi ak bàyyi. Yu xaawilu dana sàkku nag xasra madxika takk saw tagg.
Wa huwa te moom loolu sa'bun aji jafe la ala man ka nga xam ne laysa yarda déet muy gërëm bil xalili ci aji néew. Nee na bu sañoon de tagg la tagg woo xam ne de matale mboolem lu ñu mën a tagge, waaye nag loolu xam ne jafe na ci koo xam ne du gërëm lu néew. Lu néew ci sa tagg moom du ko neex, lu bare ko ci neex, te munu caa am lu bari ba matale saw tagg moo ko ci doon neex te munu koo am. Wala ahjuhu déet ma koy jort yox si muy tagg min yox si muy takk min hu ci moom saw tagg, illa kama yox si naka ndare niki muy takke mina dansi ci beeñ ba almahili bay aju gawweeku. Nee na daal beeñ bi nga xam ne mooy gawweeku, suuf su nooy si xawi ko di daanu, ne nga xamee ne mënu koo takk, noonu laa yaakaar ne mënut a takk saw tagg. Suuf soosu kenn mënu ko wàññi ba xam nu mu toll. Salaatullahi dool teralu Yàlla yat boobu xaag boo xam ne ko topp salaamun dolli wóolu ala max doo mek Yàlla nekk ca kañu liggéeyloo sax, kañu liggéeyloo alhaadi kay aji ginde annabi la kay aji xellu. Mu ne ko maa ngi jaaxale nag ñaan salaatu ak salaam nekk ci ki nga doon liggéeyal mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maqaru noori kay saxukaayu leer, saxukaayu leer ga, mahbatu kulli xayrin wàccukaayu bépp yiw, madaaru roxal ajilati wandeelukaayu gënnuk way màgg ya wal ngodooli ak way maandu ya. Yonent bi nga xam ne mooy saxuwaayu leer, mooy poste bu mag bi nga xam ne ñëpp ci lañ jële leer, mooy wàccukaay bi nga xam ne yiw yëpp ci moom la wàcc nag loolu tasaaroo kuy am am ca, mooy wëndeelukaayu gënnuk gaayu màgg yëpp ak gaayu maandu yëpp. Mahallu tanazuli rahmaati te mooy barabu wàccuk yërmande Yàlla ya. Malqa xasal muntaabi te mooy dajawukaayu wala wàccukaayu yatu aji wàcc ja, wa saxin si ak aji fagg ja, adda ili kay aji tuuti. Yonent bi nga xam ne mooy barabu wàccu yërmande Yàlla, yonent bi mooy wàccukaayu yatu aji wàcc. Xam nga ne daan tukki ji ngir aw yet ñee bu nara dal fenn nag teg seenu yet, mu ne yonent bi moom mooy yemukaay bi nga xam ne ko agsi moom faaw nga xam ne nag ki doon wër mi ngi nga teg saw yet toog, ku aji wàcc wala ku doon dox ba fagg ba tuuti. Maxa sax bi ànd ak saxaaba ya alkiraam ña di way tedd, wa xayra alin ak ngën ji, wa xayra alin ak ngën ji ay ñoñ naaloo ñoo xam ne am nañu kulla sooli gépp laaj na lu waxaabi tukkee ci ma yaakoon ba. Ànd ak saxaabaam yi tedd leeg ñoñam yi nga xam ne ñooy ngën ji ñoñ, ñoom ñi nga xam ne am nañ lépp luñ doon soxla, lépp aaju am nañ ko boo xam ne te bàyyi ko ci suñu borom. Kon ñu taxawani fa beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.